Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokkum taalibe la, Serigne Saliou Guèye Badar. Daa am vidéo ma gis léegi, kenn ci mbokk taalibe yi toog ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko wax jafe-jafe yi nga xam ni mi ngi koy jànkonteel ci ñàkkum ndox, askan wi itam di ko jànkonteel ci ñàkkum ndox. Mel na ne nag moom moo toog di wax, waaye askan wépp la ko waxal, ndax lu ñëpp di jooytu la, lu ñëpp di jàmbat la. Waaye sunu amuk taalibe, sunu yar tax na mënuñoo manifester, mënuñoo dox ñaxtu. Waaye loolu moom itam Yàlla may ko muy ko mën a wax ak kilifa, ndax wax ji jot na, ànd naa ko taalibe te leer na naññ, sëñ bi itam jot na ci. Waaye ma gis vidéo bi ak yeneen vidéo yoo xam ni jamono ju nekk lu naqari nit ñi dañuy xuus rek ba ci sëñ bi wax ko. Te moo ne day lenn lu nekk ci yu mel nii nit ñi di ñaxtu, am na ko ko sëñ bi teg ci loxoom. Ndax sëñ bi bu fekkoon kenn ku ci ne la nga war a def yaa ngi koy def, dina noppalu lool. Ndax képp ko am mag moo xam ni am na 80 ak lu teg ci ñun ñi, muy sa waajur wala muy sa maam, yaa ngi fexe jamono ju nekk muy noppalu, mboolem lu ay coono nga koy toggoo wala faneen ak ñeneen ak ñeneen di ko toggoo, waaye ngir nga noppal ki am at yooyu, moo xam sa waajur la, moo xam sa maam la. Waxuma laa nag mag moo xam ni am na at yooyu ba noppi toog di Serigne Touba, war a nekk ci yeneen yitte yoo xam ni suñ borom teg na ko ko, waaye jamono ju nekk muy boolu yitte yooyu ak yitte jaam ñi. Bis bu set nga gis ñii dikk di ko ñaxtu li, ñii dikk di ñaxtu leneen ak leneen, te loolu lu ci nekk nag am na ci loxo ñu ko teg. Ma xalaat ni nag waaw, coono yi sëñ bi di jànkoonteel lan moo ko waral? Ma xam nag Sëriñ Muntaxa daa ñàkk am Sëriñ Muntaxa. Loolu mooy lan? Sëriñ Muntaxa bi fi ay magam nekkee, lu ci ne da ko daan toggoo, loo xam sax teguñu ko ko te dara tegu ko ko, waaye moo ko daan toggoo ngir noppal ay magam rek. Bu dee lu ñu war a wax dana ko wax, génn wax ko, bu lu ñuy dal moo daanaka moom la ñuy dal. Bu dee lu ñu war a jëfa jamono ju nekk day actionné, lu war a dugg ci dëkk bi day dugg, lu war a lu fi bokk day génn. Boole koog maanaam taxaw ay rakkam, kenn ku ci nekk itam pësiif ba rek. Taxawaay boobu laa woon ba ñàkk ay magam ba kenn mënut a dal maanaam yegg ci ñoom. Bu doon yu mel nii bu jaaree ci moom rek fexe na mu saafara ko. Waaye tey dafa mel ni kenn ku ci nekk liñ la joxoon ngir nga war koo doxal ci yu mel nii defuñu ko, wala lu ci ëpp ci ñoom defuñu ko. Du ma ni sax defuñu ko, ndax gis naa tey ñoo xam ne tey lañ ëpp pësiif te ma ràññee leen ci yoon wi te mënoon naa leen a tudd, ñuy jàppale sëñ bi bu baax a baax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, di ko defee defee wu rafet te ànd ko pësiif te sell. Ñi ngi ci dëkk bi, moo xam ay rakkam la, moo xam ay taalibeem lañ. Loolu am naa ci ñu wér ñu ma xam, te jamono ju nekk bu ñu toogee sëñ bi di nga xam ne ñii ñu sëñ bi bég ci ñoom la. Waaye am na ci ñoo xam ne dañoo liggéeyul dara, liggéeyuñ dara, te bu ñuy wax sëñ bi la ñuy wax, bu ñu ni noonu yoon wi di wax wala ñuy wax seen wax ñaaw di saaga sëñ bi la ñuy wax, te ñeen teg loolu seen loxo de duñ taxaw daan ah ñun de loolu bu faay amee ci ñun la am, ndax sëñ bi ñun jox nañu lu doy, ñoo war a liggéey liggéeyuñu, wala lii ak lii moo ci gàllankoor, dañoo noppi dugg ndaandaat. Ñii ngi dëkk seen i kër di ko tabax, ñii ngi lijjanti seen doom ñuy tukki wala seen i xarit di tukki, ñii ngi lijjanti leneen ak leneen, bàyyi sëñ bi. Waaw, luñ ciy xas moom la ñuy xas, lu ñuy wax moom la ñuy wax. Ñee jàmbat tamit dañuy fexe doylootuñ ñooñu, ndax bu fekkoon ñu ngi liggéey la ñu war a liggéey kay ñii duñu agsi ci ñoom, ci ñoom la ñu yem rek ñu lijjanti loolu, wala bu ci leeral amee ñoom ñu taxaw leeral ni mbiri nii la demee, bu ko defee nit ñi xam ne fa la toll. Waaye dañ ci neutre, topp baaxu Sëñ Muntaxa gi rek ak yërmandeem ji ak bëgg lu baax ak bëgg lu rafet. Am na ci ñoo xam ne daanaka dañ leen waroon folli teg na le, waaye bëgg lu rafetam ak bëggu maslaam tax na du ko def. Am na ci ñoo xam ne sax dangay gis taxawaay yooyu lañ war a taxaw, waaye liggéey lootu leen dara. Day am nga ne kat lii kat diw lañ ko dénkoon, waaye da ngay gis bu sëñ bu ñu waxee sëñ bi ci digg ba buñ toogee wax da nga dégg mu ne loolu de kon maa ngi ci doon waxtaan ak diw wala diw naa ci waxtaan ak moom, te kañ cay waxtaan ak pourtant dénkuñu ko loolu. Loolu kon day waree ne kañ ko dénkoon defu ko. Da ngay gis rek taxawaay yi ab Baay Faal yi am, moom sëñ bi day xool borom pëstéef ak borom pas-pas muy ànd ak ñoom liggéey bi. Fii nag ci maanaam ci ayam gi nañ xàmme borom pas-pas yi nga xam dañoo taxaw ngi liggéey Sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne nag dañoo maanaam ay raaxaloo lañ ci yoon bi rek, ndax da cee bari. Waaye fekkoon lañ war a taxawee dëgg-dëgg ñu ngi koy taxawee, yii du egg si sëñ bi, te da ngay gis ni nit ñi dañuy ñaxtu. Waaw, kenn doyatu leen ci, faaw ñu ñëw ba ci sëñ bi wax ko ko ngir loola mën a saafaraw. Te fekk te lii ñuy wax leen lu ci nekk am na ko ko yor. Fi ne bu dee meeru Touba bii ki ko yor liggéey, te loolu mooy dëgg, man loolu laa gëm. Bu fekkee ne màggalu Touba nga am des na li daanaka léegi ñëw na te ñaari taw am Touba, fii ma waxee ne dëkk baa ngay taa pour nga dem ci jumaa ji rek, suñ kër jumaa ji daanaka matul 1 kilomètre, te fu nekk ngay jàdd pour mën a yegg ci jumaa ji. Ay jàdd jàdd bu dëkk bi tawee rek fu nekk ngay jàdd pour mën a yegg ci jumaa ji, te ñaari taw lay doog am. Loolu bu fekkee dem nañ nag ba mu gën a taw ba bàq bi gën a tooy, nga xam ne fu nekk ay taa te màggal gi war a am, loolu fu ñu jëm.
Te loolu ci sunu kanam yegsi na léegi mu yegsi. Defuñ ci yenn jéego wala yéen cee def du dara. Daaw bi may màggal si, maa ngi tooñ sama benn xarit naa ko màggal gu ren gi bu desee 15 jours lay màggal, ndax moom daanaka xamoo ko ku doon dugg ci dëkk bi bu màggal gi jige see xawma kañ nga egg, ndax daaw rek daanaka am nañ xawma ñaata waxtu ci yoon wi, fu ne la ñuy teggi, te boo foo teggi itam foofa amam ndox, nooy def ba dugg ci dëkk bi. Te loolu sax man mii koy def xaw na ma am miin dëkk bi tuuti, ki nga xam ne xamul dara ci dëkk bi war a dugg ci dëkk bi, kooku yan coono la war a jànkoonteel. Te yëpp bayoon ci xel. Te yi may wax ni leen lu ci nekk am na ñoom tegu ci seen loxo. Waaw, man daanaka moom fi nekk nii ki yor maire bi at yii yëpp daa ngi dégg ñooy nit ñi di jàmbat di wax ci moom, at mi daa ngi déggutoo ko wax jàmbat jëm ci moom, ndax lan ña wax la jël boole ci maire bi di leen fayab xaalis, kenn waxutut. Comme xam ni tam yaa ngi wax li nekk ci dëkk bi di wax dëgg ji, dana la jël boole la ci maire bi, dina fayab xaalis, nga bokk ci yëf yi, bokk ci système bi, dootoo wax, ñu tëj seen laam. Bu ko defee nga jàpp ne moom ma ngay liggéey luñ liggéey. Daaw toog na ma ak benn kilifa gu mag, te man sax fi ne léegi damay junj rek naan kilifa, waaye léegi ci kanam ma wax sax damaa toog na ma ak sëñ diw ni ko maire bi daal nangam nangam, sama xalaat li ma wax mooy nee na li muy jot ci xaalis bu waa dëkk bi fayut ak xaw ma lan ñuurul nangoo joxe nangam nangam. Am murit nag lu la nga koy mën a waxal lu du joxe xaalis, loolu amut. Waaw, murit lañ war a maanaam dañuy joxe loolu bay joxe addiye di joxe leneen ak leneen. Touba li ñuy joxe amut benn dëkk bu koy joxe te defuluñ leen li leen war a defal. Lii ñu dund ci Touba ne bu doon yeneen dëkk yi lañ koy def, xam nañu ñimewuñ ko. Waaw, njiit yi yor Touba nii nga xam dañu gondaan daal di dund seen yoon nekku ci, lii Touba lañ ko ñeme, ndax lan xam nañu kan ñi ngi ruus dara ci sëñ bi, ñi ñoo marché ndax sëñ bi, ñi ñoo génn di takk morceau xonq ngir sëñ bi, ñi ñoo génn di ñaxtu ngir sëñ bi. Léegi nga bëgg a jaare ci loolu nag yow ba doo leen defal dara, te ña fa nekk itam ab dëkk boo fa demee nekkee itam am nga fa àq, war nañ leen a taxaw. Waaye ay coono la bu leen ndox moo am na dëkk maanaam koñ yoo xam ne sax moo ubbeetuñu robinet, ndax daaw bare mënoo ubbi robinet ba dara ba ndox xel fa, ba ñoom sax bañ bàyyi ubbi seen robinet xamuñu kañ la, nga ñoo xam ne boo ubbee robinet ndox du génn. Lii ñu jànkonteeg moom ak leneen ak leneen ak leneen. Kon liggéey bi dafa des. Bu fekkee ne nit ñi dañoo jàpp ne da nga naan yàcc toog liggéey bi du dox, loolu amut. Fi loolu lii tax ku mel ne Sëñ Abdou Samad ma fonk te bëgg ko, te man ni may jàppee nit wallahi asim pas-pas la ak bëgg Sëñ Tuubaa, ak may gis acte yi ngay def ngir yoon wi, damay gis coono mi daj ngir yoon wi. Ak maanaam yoon mi actionné nag bu fekkoon keneen ak keneen ak keneen koy def, yoon wi weesu na fii. Ak waa kër Sëñ Fallu mën naa ci lim ñu baree bari ñoo xam taxawaay yoo ñu am ci yeneen kër yi, yeneen kër yi, yeneen kër yi. Waaye moom laa ci gën a jaaxasol, gën a miin a toog, ndax moom Sëñ Abdou Samad moom tey jii rek ñi ngi waxtaan nii nga xam ni ngir ñag yoon wi mi ngi wut ay kuréel yoo xam ne ngir taxaw lool, te yi coono yam ciy daj ngir mu taxaw tam jafe ko. Jamono ju nekk mi ngi wut solution ci loolu. Keneen ak keneen, te man toog na ma kilifa di ko wax jafe-jafe yoon wi ñuy waxtaan nii, waaye li ma wax mooy yoon wi daal sëñ bi ko yoral boppam, ñun daal daanaka toog génn café ngoon naan te lii lañ yoralee yoon wi. Waaw, neen daal lii lañ fi nekk, waaye sëñ moom moo yoral yoon wi boppam. La ilaha illallah. Maslaa naa ba jóge fa, xam naa ne kii xamut, wallahi xalaatam gàtt na. Bu fekkoon ne maam Serigne Fall daa toog rek yor café ngoonam di xel di toog noonu rek, est-ce que fi yoon wi yegg dina fa yegg? Bu doon sëñ Mandumbe noonu la def, est-ce que fi yoon wi yegg dina fa yegg? Bu doon maam Thierno Birahim, est-ce que fi yoon wi yegg dina fa yegg? Kenn ku ci ne sonn, kenn noppalu, seen coono yooyu mooy waral lii ñu am tey. Ñun tam bu fekkee bëgg nañ fee bàyyil dara suñuy sët, faaw ñu sonn ngir ñoom ñu fekk fi dara. Day mel ni garab goo xam ne dañ ko war a suuxat, suuxatoo toog naan comme meññan maa ngi nañ lekk rek, la ci des moom amul solo, lekkal meññan ba xam lu koy suuxat ëllëg. Waaye pas-pas yooyu moo jafe. Kenn ku ci na toog maanaam di lijjanti sa bopp, te ñiy wax naan ay yoon wi da ngay bàyyi noonu rek mu dox, sëñ bee ko yoral boppam, ndax seen kër yooyu dañ koo bàyyi noonu ba xam sëñ bee ko yoral boppam. Toogal maanaam ñi ñuy wax naan yoon wi sëñ bee ko yoral boppam, jamono ñu nekk ñi ngi lijjanti ciment boo xam ne mooy tabax seen kër, ñi ngi lijjanti pàkk yoo xam ne ci la bu ñuy tukki ñoo lijjanti fu ñuy dem ba tukki, fu ñuy am xaalis ñoo ko lijjanti. Nañ bàyyi sëñ ba xam dina leen defal loolu. Ah,